Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Seydou Gassama, di secrétaire exécutif bu Amnesty International ci réewu Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di tontu kii di commissaire Keita mi nga xam ne day génn di daal di wax que ne loi interprétative bu amnistie bi dañ ko daal di samp ci réewu Sénégal ngir daal di topp takk der yi nga xam ne ñoom ñoo doon participer ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ba noppi daal di aar ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci parti politique yi te di daan bokk ci manifestation politique yooyee. Si li ni mel, kii di Seydou Gassama ne loi interprétative bi nga xam ne moom la député Amadou Ba bu Pastef dugal biir Assemblée nationale te muy loi interprétative bu loi d'amnistie bi, ne loi boobee dafa daal di wax que ne képp ku bokkoon ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci février 2024, ne képp ku bokkoon ci manifestation yooyee te nga amaloon fa crime de sang wala torture, que nga daal di bokk ci parti politique wala nga bañ faa daal di bokk, que nga daal di nekk akub politicien wala nga bañ koo daal di nekk, que nga daal di nekk akub takk der wala nga bañ koo daal di nekk, bu fekkee ne dangaa boom akub nit, maanaam dangaa rey akub nit wala nga daal di torturer nit, dañ lay daal di jàpp, daal di lay tëj ci kaso bi. Donc ne loi interprétative bu amnistie bi lu ko tax a jóg du pour aar ay politiciens ba noppi di topp ay takk der, waaye ne lu ko tax a jóg moom mooy ñu daal di identifier ba noppi daal di jàpp kullu ku nekkoon ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi te nga amaloon crime de sang wala nga amaloon akub torture ak foo mënti féetee nag, ne loi interprétative bu amnistie bi dina daal di fexe ñu daal di lay jàppalu. Ginnaaw li ni mel, am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante Pape Malick Ndour, di ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall, ak kii di Waly Diouf Bodian mi nga xam ne moom mooy acteur directeur général bu port autonome bu Dakar. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne Waly Diouf Bodian dafa génnoon daal di xamal Sénégalais yi que ne bis buñ fi adopté loi interprétative bu amnistie bi, dinañ ibbi ay enquête daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ ibbee enquête yooyee, dinañ daal di gis que ne nervi yi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ci manifestation politique bi, ci parti bii di APR lañ daal di bokk, ndax ne ñooñee filma nañ leen ñuy dugg ak génn ci ay siège waa APR. Ne li ni mel nag, buñ ko amalee ay enquête ba amal ci ay preuve, lu war régime bu bees bi moom mooy ñu daal di dissoudre parti bii di APR. Ginnaaw ba kookee di Waly Diouf Bodian fësalee kàddu yooyee nag, Pape Malick Ndour daal dina ko siy tontu. Kii di Pape Malick Ndour ne Waly Diouf Bodian bis bu yëkkatee ay kàddu di ko jëmale ci ëttu politique bi, ay contre-feu rek lay daal di créer, waaye ne du wax mukk lu objectif. Te ne luy firndeel kàddu yu mu yëkkati moom mooy que ne waa Agence nationale pour la statistique et la démographie ci réewu Sénégal dañoo mujjee def benn rapport, te ci rapport boobee dañoo xamal sénégalais yi que ne secteur activité yu bari yu sénégalais yi du doon yëngu dafa daal di dellu ginnaaw. Nee nag kookee di Waly Diouf Bodian si li ni mel la waroon a àddu, ndax ne kookee di Waly Diouf Bodian acteur direct la jëmale ko si lu secteur d'activité yi nga xam ne si la Sénégal yi daan yëngu daal di wàññeeku, ndax ne kookee di Waly Diouf Bodian moom ci wàllu boppam daal dinay licencier lu tolloog 700 agents ci port autonome bu Dakar bi nga xam ne moom moo fa daal di nekk njiit. Donc ne kookee di Waly Diouf Bodian am na lu ko doy te daa am si lu mu war a wax, moom moo gën muy toog di gént di xalaat ñuy dissoudre parti bii di APR ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Abdou Karim Xrum Xax, ci conférence de presse bi mu daan amal ngir daal di lancer Mouvement bu beesam bi mu dippee Rappel à l'ordre yëkkati woon na foofee ay kàddu, daal di oo Sénégalais yi ci ngandam manifestation bu mu nama organiser ci réewu Sénégal ngir jàmmaarloog régime bu bees bu fi daal di nekk. Si li ni mel, kii di Abdou Karim Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko du ñuy ay anti système, du ñuy ay révolutionnaire, waaye tamit duñ ay réformateur. Ne xamut ñooñee sax lan lañ leen war a daal di tuddee. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee akub tële lañ yoree réewu Sénégal. Te ne lu koy firndeel moom mooy que ne depuis bañ nekkee ci bopp réew mi, sénégalais yi ci njàqare ak tumuranke lañ daal di nekkee. Ne ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi sax, moom moo tane ñi nga xam ne ñoom ñooy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Ne ñooñee amul benn jéego bi nga xam ne day suqali réewu Sénégal buñ daal di amal bu nit mën a daal di làmb ba daal di koy daj. Ne luñ fi nekkee moom mooy daal di amal ay voyage yu dul jeex yu ñàkk njëriñ pour réewu Sénégal. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne ñooñee dañ fay taxawee ak taxawaayu dictateur ba bëgg opposition bi dootuñ àddooti ci dara ci réewu Sénégal, ndax ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñooy wax que ne ñoom ñoo bëgg a nekk seen propre opposition. Ne nag lu leer ba am moom mooy que ne ci loi interprétative bi nga xam ne namm nañ ko adopté biir Assemblée nationale le 2 avril, ne loi boobee du ñuy seetaan benn yoon muy daal di amee ci réewu Sénégal. Ne li ni mel moom moo sabab muy oo kullu sénégalais le 2 avril 2025 bi ñu jëm ngir ñu daal di taxaw buntu Assemblée nationale, daal di fay amal ay manifestation par la force ngir loi interprétative bi boo kenn daal di adopté ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Eddy Gemayel di njiitalu délégation bi nga xam ne moom la Fonds monétaire international bii di FMI yónni ci réewu Sénégal ngir ñu daal di ñëw daal di vérifier li nga xam ne moom la rapport Cour des comptes fësaloon, te ñu waxoon que ne waa régime président Macky Sall dañ daan amal ay falsification de chiffres budgétaires. Kookee di Eddy Gemayel daal dinay firndeel lépp lu rapport Cour des comptes bi fësaloon, ndax daal dinay wax que ne ci atum 2019 jàpp atum 2024, régime président Macky Sall nëbboon nañ ci lu tollook 7 milliards de dollars ci bor yi nga xam ne moom la ñu waroon a jébbal FMI. Ne li ni mel nag mayoon na réewu Sénégal ay avantages yi nga xam ne waru ko woon a am ci monde finance internationale. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne namm nañoo gunge gouvernement bu bees bu daal di nekk ci réewu Sénégal, waaye ne namuñ koo amal ci at yi ñu jëm. Ne dinañ daal di suspendre aide bi nga xam ne moom lañ doon jégleel réewu Sénégal ba réewu Sénégal daal di taxaw saytu bu baax bor bi nga xam ne moom la yoreel waa FMI. Donc ñoom ne dinañ dakkandil en attendant aide bi nga xam ne moom lañ doon jébbal réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.